Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala ibadihi allazina safa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki yi ñu bokkal pas-pasub lislaam, ñu ngi leen di nuyu ci baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi Seex Muhammadinil Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Tey di alxamis, dëppoo ak 30 fan ci weeru jumaada luula ci atum 1445, dëppoo 14 fan ci weeru décembre 2023, ñu ngi daje fii tey ci Mbàkke Mbusoobe, ci kilifteefu xalifa Sëriñ Mbusoobe, Sëriñ Mbusoobe Buso Bangaaj, ak ci teewaayu mboolem mbokki Mbusoobe yépp, muy waa kër Sëriñ Mbusoobe ak waa kër Sëriñ Saa, ngir fàttaliku sunu ñaari maam yu baax yooyee di Sëriñ Mbusoobe ak Sëriñ Saa, doonoon ay niti Yàlla, doonoon niti alxuraan, doonoon itam ay wali yu kawe kawe yu màgg a màgg. Ñu baaxoo at mu jot di leen fàttaliku, di ko defee fii ci Mbàkke, ci pencu Mbusoobe. Barab bi nga xam ne fi lañ koy defee nag di jumaay Masalikul Jinaan, barab la boo xamante ne nii ne ci barab bi Sëriñ Tuubaa yi la bokk, ndax fii la daan dugge xalwa, waaye fii itam la taalifu woon Masalikul Jinaan. Kon ñu daje fi tey ngir fàttaliku ñaari jëmm yooyee. Muy bis bu màgg nag, bis boo xam ne bis bu am solo la, ndax li tax ñu taxawal ko mooy jokk ak mbokk ak dëgëral ko. Te jokk ak mbokk ak dëgëral ko moom la Yàlla santaane, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam santaane. Suñ boroom nee ne: wallazina yasiluuna ma amara Allahu bihi ay yuusal. Bokk na ci ñi Yàlla tagg ci alxuraan, ñi nga xam ne dañuy jokk li Yàlla digle ku ko jokk, te mooy ak bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it waxoon na ne képp koo xam ne bëgg na Yàlla defal ko ñaar yi, na fexe ba fonk ay mbokkam te di leen jokk. Muy képp koo xam ne bëgg naa am wërsëg gu yaatu te bëgg a gudd fan. Ñaar yooyu nag, képp kuy doomu aadama ku nekk bëgg nga ko. Sunu sëriñ Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu, mi nga xam ne mooy suñ kilifa ñun ñëpp itam, loolu la digle, loolu la santaane, ci loolu la nekkoon. Kon ngir topp ndigalul Yàlla ak ndigalul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ngir xeeñtu njàngaleem Sëriñ Touba, moo tax mbokki Mbusoobe yépp nga xam ne ñoo askanoo ci Sëriñ Mbusoobe ak Sëriñ Saa, at mu jot ñuy daje fii di ñaanal sunu maam yu baax yooyee, di fàttaliku seeni jikko, di fàttaliku seeni jaar-jaar ak seeni taxawaay ci lislaam, ak seeni taxawaay ci jullit ñi, ak seeni taxawaay ci doomu aadama yi. Muy bis bu am solo nag boo xamante ne nii ne saa su ñëwee, li gën ci li ñuy laltaayale bisub diine moom lañ koy laltaayale, te mooy jàng alxuraanul karim. Moo tax fii ngeen ñëw tey ci jàkka ji, fekk ñu daje fi di jàng alxuraanul karim, di ñaanal mag ñooñi, yéene leen tuyaaba ji, yéene leen li nga xam ne it moom mooy yool bi, ci kilifteefu mbokk yu baax yi ngeen fekk, ci kilifteefuk Sëriñ Alxaaji Buso Ñanga Ak ci kilifteefuk mboolem mbokki Mbusoobe yi nga xam ne ñoom ñoo fi daje. Kon daal bis bi bisu ñaan la, bisu fàttaliku la, waaye bisu jokk ak mbokk la, waaye bisu itam lislaam la. Mën nañoo wax ne it bisu lislaam la, ndax liñ fiy def lépp génnut lislaam: jàng alxuraan, ñaan, waxtaane diine ak jokk ak mbokk. Loolu rek lañ fiy def. Moo tax fu ne la mbokk yi di bàyyikoo di ñëw ngir dundal bis bi ak ngir teewe bis bi ak ngir fàttaliku suñu maam yu baax yooyee. Ren nag bis bi dañ koo gën a yaatal, gën koo yëgle, ndax mbokk yi xam nañ ne lu baax moom buñ ko daa def wari su koo xatal, waaye dañ ko war a yaatal ba mbooleem ñi nga xam ne lu baax ñor na leen ñu mën caa bokk, mën caa ànd, mën caa fësalit li nga xam ne moom mooy seen yéene. Moo tax ren ñu yaatal ko, waaye bi ñu ko yaatalee itam, wax dëgg Yàlla, mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo bokk ci Sëriñ Mbusoobe Sëriñ Saa, fa tabaarakallaahu, am nañ ci ay taxawaay yoo xam ne taxawaay wiir firndeel ne ak mbokk ñor na leen, taxawaay wi firndeel ne itam li leen Yàlla boole ci seen maam yooyee itam boole gi neex na leen, te it gërëm nañ dogalub Yàlla boobu yi. Loolu nag doon loo xam ne lu am solo la, ndax ay bokk moom bu leen Yàlla boolee, li war seen diggante rek mooy ñu ànd bennoo, nekk benn, bëggante, di dimbalante, tey jàppalante ci seen biir ci seen kem kàttan. Kon loolu yi rek la ñuy xeeñtu, tànk yooyu rek lañ bëgg a dox, jeexiti mag ñooñee yi rek lañ bëgg a xeeñtu. Moo tax ñu daje fii tey, ngir xam nañ ne ay maam yu baax bu la ko Yàlla wërsëgalalee deseelatu la dara. Li des daal ci yow mi nga xam ne yaa askanoo ci moom, yow lay dese, mooy fas yéenee góorgóorlu rek xeeñtu jeexiti mag ñooñee, xam ne buñ tegee suñ tànk fañ tegoon seen tànk, buñ leen jotit itam, Yàlla suñ Borom tabaaraka wa taala danañu yéege ca martaba ya nga xam ne ñoom fa lañ nekk, doonte suñuy jëf agguñ fa. Ndax noonu la ko waxee ci Alxuraan: wallazina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla te doon def lu baax, bu ñu fi bàyyee ak njaboot, njaboot ga ñëw seen ginnaaw nekk ci lañ nekkoon, ci ak mbaax ak ci yiw ak ci gëm Yàlla, danañ leen yéege fa seen maam yooyee àgg, doonte ne sax ñoom seeni jëf àgguñ fa. Fa tabarakallahu, kon alhamdulillahi rabbil alamin rek la ñu wax, ndax wax dëgg Yàlla askanu Mbusoobe moom askan la woo xam ne naka jekk ci lañ leen xamee mooy diine, jikko ju baax, jikko yu rafet, jàng alxuraan ak jàngale ko, taxawal ay daara, di yar jullit ñi ak di yar doomu aadama yi ak defar leen. Loolu rek mooy moom lañ leen xame. Loolu it wax dëgg Yàlla ñi fi nekk ci tànk yooyee lañ nekk, jéego yooyee ca la ñuy dox, mboor moomee itam ca lañ jaar di ko dundal seen kem kàttan. Daanaka kër goo fi dugg rek ci kër yi Mbusoobe yi, la nga fay njëkk a fekk mooy daara, la nga fay njëkk a fekk mooy ab jàngu boo xamante ne nii ne dañ fay jàngale alxuraan, di fa jàngale xam-xam. Loolu li wane ne kon ndono loolu rek lañ ñu mag ñi bàyyee, ndono loolu itam moom la ñu sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu bàyyee. Tey ñu ngi ciy def seen kem kàttan, di ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla ñu Yàlla jàppale te bis bi ñu yàgg koo teewee lool ay ati ati at, te lépp ànd ak wér ak sago akuk man. Di ñaanal bu baax a baax nag xalifab sëriñ Bousso bi di sëriñ Bousso bi Bousso Bangaaj, suñu borom yàggal ko fi loolu ma ànd akuk wér, ba naal yi nga xam ne naal na ko ngir fas yéene koo liggéeyal sëriñ Bousso bi ñu ànd kook moom, rawatina naal bee nga xam ne moom lañ naalal sëriñ Bousso bi ngir bëgg faa taxawal dara, te mooy fële ca boori armel yi. Loolu it Yàlla na ko Yàlla àggale ci barkeb sëriñ Touba ak ci barkeb mag ñu baax ñëpp. Kon daal ci tënk loolu rek moom lañ waxoon ne moom la ñuy ubbee. Incha allahu ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw ngir jël si jotaay bi. Fa tabarakallahu, kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
سريعا بلا كد ولي وسيل لك سيرتني خادم النبي عليه السلام منك تولي الصحبة دعوتك بالمختار.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, di rafetlu bu baax a baax jataay bi, rawatina kilifa gu baax gi nga xamante ni moo fi teew, muy ministre maire Gallo Ba. Yàlla dogal mooy maireu dëkk bi, waaye itam Yàlla dogal mooy ministre de la République. Mu ñëwoon nag ci bis bu am solo bii nga xamante ni man nañ ne bisu yoonu murid la, bisu Mbàkke Bawal la, bisu Mbusoobe la, bisu it képp koo xamante ni yaay fa asadu an laa ilaaha illa wa anna Muhammadu rasulullah. Yàlla dogal it defal ko cër bu kawe muy meeru Mbàkke, ndax yaakaar naa Mbàkke moom buñ ne woon Serigne Touba fi la gënee àdduna rek dana doy sëkk, buñ ne it fi la Serigne Mbusoobe tëdd dana doy sëkk, buñ ne it Serigne Mamor Diarra borom Saam fi la tëdd it dana doy sëkk. Comme bu Yàlla dogalee sunu borom jël dëkk bu mel noonu mu teg ko ci loxoom, mënuñu lu dul di ci sant Yàlla bu baax a baax, di ko ñaanal, ndax Mbàkke day dëkkub mag. Képp koo xamante ni kon da nga ko jiite, mbir la moo xamante ni ci sunu borom lay bàyyeekoo. Waaye li ñuy sante Yàlla it, dëkk bi ñu ko jox muy Mbàkke, alhamdulilah, ku ko man la, ku ko mate la, ndax it bi mu ko yoree ba léegi yaakaar naa ñëpp seen xel dal na. Waaye itam mu jëlaat li nga xamante ni mooy cosaanal dëkk bi, jëli li nga xam ne moom la Yàlla dogal ci dëkk bi, mu delloowaat leen ko, ndax lépp luñ fiy tudd ci dëkk bi di fi tudd Serigne Touba, boo xoolee rek da nga gis ministre maire Gallo Ba ca wet ga. Bis bi itam bi nga xam ne itam ñu ngi koy waajal, comité d'organisation bi dafa sàkkoon ab délégation ne dañ ko bëgg a gis, rencontré ko ngir yëgal ko bis bi. Ba ma ko waxee day lim njëkk a wax mooy suñ ma woowoon sax dama leen di fekk si, bu leen neexoon it mën nañ la ko wax rek nga wax ma ko ma yëg ko, danaa xam ne bis bi sama bis la. Waaye itam loolu tawfeex la ci man rek. Kon loolu nga xamante moom la ñu sàkk muy gise gi, nangul naa leen ko, ñu xool kañ lañ ko bëgg. Ci laa leen ko waxee, ñu wax ko ko it, ñu fekk ko këram. Bañ àggee mu nekkoon bis bu xatoon ci moom, waaye ba mu yëgee ne délégation bi ñëw na rek, lam njëkk a def mooy dagg lim doon def lépp ñëw dalal leen. Loolu nag yaakaar naa dafay wane ne kon jox na cër waa Mbusoobe, waaye itam jox na cër waa Mbàkke. Kon loolu ñu ko ci sant baax, di ko ci gërëm. Bi mu egsee ci bis bi, bisu tey ñëpp xam nañ ne xat na ci moom loolu, ndax Dakar la jógee nii ngir fekk si bis bi ànd kook ñun. Bu fi jógee itam day delluwaat Dakar ngir àggale yéene yi. Kon nag loolu li muy wane mooy ku jox cër waa Mbusoobe la. Kon ba tax na may sàkku ci ñëpp rek ñu gën koo doolee ñaanal bu baax a baax. Yan bii nga xamante moom la ko sunu borom yan, muy lu jëm ci wàllu dëkk bi, muy lu jëm ci wàllu réew mi, Yàlla na ko sunu borom yéenal, kàttanal ko ba mu kawee fu àgg njortam. Ñu koy ñaanal itam ndombay tànk yi mu yor, Yàlla na ko sunu borom kàttanal ba jox ko yu gën a kawe. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax ci bis bi. Di leen wax ne daal ku leen fonk la, ku leen bàyyi xel la, ku bàyyi xel bis bi la. Bi muy ñëwit cofut bis bi, ndax ànd naag délégation bu takku, bépp kilifa gu nekk ci dëkk bi rek ànd naag moom. Damaa jëlale ñim àndal ci wàllu administration, muy premier adjoint au maire di Mamadou Morane Gueye ak waa mairie ba yëpp. Waaye itam mu àndaat ak ay kilifa diine yoo xamante dañoo bokk ak ci bis bi. Mën nañ cee tudd ku mel ni Serigne Abdou Lahad Bousso Abdou Wadoud mii. Serigne Abdou Lahad nee na ci bis bi la bokk, waaye ci délégation ministre maire la bokk. Loolu itam lu kawe la. Serigne Modou Mbacke mais itam moom Serigne Moustapha Ndiaté mbokk la ci bis bi, waaye ci délégation bi la bokk. Serigne Abdou Lahad Ndiagne mais itam mbokk la, bokk ci bis bi itam, waaye ci délégation ministre bi itam la bokk. Loolu dafay wane ne kon ministre bi dafa bokk ci bis bi ci fànn yu bari. Loolu nag li muy wane mooy ku rafetal aw dëkkinam la, waaye itam ku jaxasoog mbokk yi la. Kon ba tax na daal ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, sunu borom kàttanal ko bu baax a baax. Jëf na ci itam ci bis bi jëf ju am solo, wax dëgg Yàlla jëf ju am solo yoo xamante ne tàbbal na ko ci bis bi. Xam naa dinaa ko jotal coordonnateur léegi, su ko defee buy andi ay kàddu, bu ko defee mu gën koo leeral. Ci gàttal daal ab ubbi la woon boo xam ne dañuy ubbil ministre bi rek pour di wane ne daal doom la ci bis bi, taalibe la ci, wóolëre la ci, lépp la ci. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu, di la nuyu tamit ci turu al muassasatu saqaafa li usratil Mbusoobe ak ci turu sunu kilifa gi nga jóge léegi, Baye Serigne Mbusoobe Buso Bangaaj, nga xam ne mooy kilifa askanu Mbusoobe. Bu ñu dee wax askanu Mbusoobe nag, du ko sant Buso rek, Mbàkke, Buso, Njaay, Jóob, bëri nañ ba ci ba Jatara, bëri nañ dal. Waaw, suñ Mbusoobe ci boppam moo demee noonu, ñi ci askanoo dafa yaatu. Man nga ne moom mën nga koo tëkkaleeg Maam Maaram rek, ni mu demee ci yoonu Sénégal, ci Sénégal noonu la sëñ Mbusoobe demee ci askan wi tamit.
Sëñ Alaaji Fàllu Buso mii nag, sëñ Alaaji Fàllu Buso ñanga moom moo jiite mbooloo mi. Kii fii sëñ Abdou Lahad Buso mais ci mbooloo mi rek, mais ñii nga xam ne ñoom la sëñ Saaliw doon limite léegi nii, ñu wax na ci sa délégation lañ bokk, ci mbooloo mi lañ bokk, ndax sëñ Babacar Mbakke mi ci kilifa yi ngànk mbooloo mi la, sëñ ji Abdou Jili Abdul Wadood, sëñ Mourtada ba ci sëñ Abdou Lahad mi, sëñ Modou mee tamit kenn du ko génne ci mbooloo mi ak ñi fi nekk ñëpp, sëñ Saam, sëñ Moustapha, yaatu na daal. Ni ko sëñ Saliou waxee nag ak kàddu yu rafet yi mu yëkkati, ñëwoon nañ fa sa bureau, sa kër, fekk nga xat lool, waaye teewul nga bàyyi li ngay def lépp dalal ñu ngir ñu ñëwoon ci turu kilifa yi ngir doon la yëgal bis bi, doon la yëgal tamit liggéey bu rëy bi nga xam ne war nañ koo sumb ci Mbàkke, te yow yaay meeru dëkk bi. Ginnaaw bu la Yàlla joxee cër bi mu la jox ci réew mi it, Yàlla dafa dogal ngay meeru dëkk bi. Kon segam fii di Mbàkke, cër bi fi Sëñ Mbusoobe am moom, jàpp naa ne am na ci loo xam, ndax bi nga xamee ne Serigne Touba sant na maam Cheikh Ibrahima Fall mu jëli ko, bi mu ñëwee dafa génn kërug boppam jox ko. Yàlla dogal kërug boppam gi, jàpp nañ ne fee nga xam ne monsieur le maire Abdou Mbacke Ndaw moo ñu ko jox bi mu nekkee maire, jàpp nañ ne foofa la ñu war koo defar nag incha Allah ci fan yu ne. Kon loolu tamit ñu ngi la ñëwoon nañ ngir yëgal la ko, ak it di ci sàkku taxawaay yi nga xam ne maire war na ko cee taxaw, moo xam ci courant la, moo xam ci ak lu mën a doon. Loola nga déglu ñu wax kàddu yu rafet, waxit ci sa yéene, wax na it da ngay ñëw ci magal gi, da nga jàpp noonu nga ko defee. Xam naa ne bàyyi nga ay yitte ñëw, waaye it jàpp nga ci jàppin bu am solo muy lii nga joxe léegi. Kon ñaar yooyu yëpp ni ñu def mooy Sëñ Tuubaa moo waxoon ne suñ Mbusoobe suñu borom rus na ko ba lu fa waaye ñaan suñu borom mën na ko nangu. Kon nag su fekkee dégg nga li la sëñ bàyyi sëñ Mbusoobe Buso wax léegi, li mu wax léegi rek doy na sëkk. Li la ko Sëñ Tuubaa waxoon ne ko bi ma ganee àddina dane nañ ko tudde sama nijaay sëñ Mbusoobe. Kon man jàpp naa ne waxi Sëñ Tuubaa jooju sama ñaan, jàpp naa ne su ma ñaanee mën naa nangu. Kon nag tàllal nga say loxo ci moom mu ñaanal la li sëñ Saaliw wax ak li nga yéene ci barke bis bi nga fas ko ci, su borom mën na ko nangu. Waaye ñu ngi lay sant bu baax ñun ñi nga xam ne ñooy njaboot gi nag te aju ci bis bi, gis nañ sa taxawaay ak sa yëg, ñu ngi la ciy sant bu baax. Wax naa la ko keroog bi nga xamee ne sëñ Ceerno mi nga xam ne moo doon xalifa sëñ Mbusoobe moo fi mujj, bi mu tawatee ñëw nga ba Dakar seet si ko. Bi mu fi jógee tamit yaa jiite délégation bi président yónni woon ñëw jaale si ko. Kon askanu Mbusoobe bàyyi nga leen xel, yëg nga leen. Loolu it ñun ñëpp it yëg nañ ko, bàyyi nañ ko xel. Kon ñu ngi la ciy sant bu baax, di la ci gërëm, di la ñaanal. Di sant it ci niñ ko waxee léegi sëñ Saliou Bousso mii nga xam ne suñ mbokk la, ci jàpp gi nga ko jàpp ak fi nga ko teg, fa nga ko teg, ngir moom it ku mën a sonn ci mbokk gi la, ku ci attana sonn la. Kon fa nga ko teg ñun ñëpp nga ko fa tegal. Kon moom it ñu ngi ciy sant te di la ko gën a dénk, di ñaan suñu borom mu gën a dëgëral seen diggante. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne bu fekkee ne gàtt. Kàddu yi daal kàddu yi sant la ak it kàddu yi am yaakaar ci ñu ànd ak yow liggéey bi ci li ci kanam incha allahu rabbi. Suñu borom defal la tawfeex ak tey sa te fay la jéego yi nga ñëw ngir kilifa yi. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Di ñëw di nuyu bu baax baax, di ziar ahlu Mbusoobe gépp. Daanaka kàddu yi mën naa bañ a gudd, kàddu yi cant la, ndax sànq laa dem ci sëñ bi ziar ko, lam ma wax foofu doy na sëkk. Dañu ñaan Yàlla moom tamit Yàlla yàggal ko fi lool, mu yàgg le yàgg yàgg jiite njaboot gi, yàgg yàgg taxawu njaboot gi ak taalibe yëpp. Daanaka kàddu yi matoon na sëkk. Sëñ Saliou li mu wax mën naa samay kàddu la wax, kàddu yi kàddu cant la. Cant bi ñu boolee ci waa Mbusoobe, mën naa ne na ma ko waxee woon keroog rek, fii dañoo xàmmee rek sun yaay dañuy fi indi di sàkku si sëñ Njaañ ay ñaan jëm si ñun, man ak samay rakk. Boobu amuñ 5 at yu mat. Sama maam Jalige bi mu wàccee liggéey, sëñ Jaañ moo ko la fa fekk, moo ko dencit fii ci Mbusoobe 1976. Loolu tey kon lu ñu boole kër gi lu yàgg la, tey lépp rafet. Ma am fi ay sëriñ, am fi ay xarit, am fi ay soppe ñu jàpp ba pare ñu jàppale, taxawuñu ci fànn yëpp, ci biir ak ci biti. Kon day jaadu Bis bu mel nii buñ ko wootee, buñ si boolewul sax ñu bokk ci, buñ ko yëgul woon sax dañuy bàyyi suñu yitte yëpp ñëw bokkoo yéen, ndax sëñ Bousso dafa nekk koo xamante ni kenn la ci yoon bi. Wax naa sax keroog bi ñuy waxtaan dama lay man ay jàngaleem ak taxawaayam jim amoon daa jot ñu gën ko wasaare ci réew mi. Loolu nag responsabilité taalibe yëpp la. Kon bis bu mel nii day bokk ci bis yi nga xamante ne day tax taalibe gën koo xam, gën a xam taxawaayam, ba pare gën a jàng ci ay jàngatam. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax ne tey moom xam na si mun ñun lool, waaye nag sañ woon a bañ a ñëw, moo taxoon ñu bàyyi yëpp ñëw. Réunion yëpp dañ ko décalé ba 18 heures. Ma ne woon sëñ Saliou naa ñëw rek ziar si, feddali kóllëre gi, sàkku ñaan it, sàkku ñaan ci réew mi, ñu ñaanal président Macky Sall, comme que moo fi teewee teewal naa ko fi, mu àggale yéenam ci réew mi. Tey lim jëmit ngeen def si ñaan mu sedd guy ba nga xamante ne nii Sénégal moo ciy génn ak ndam. Jërë ngeen jëf, asalaam.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.